Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damay ñëw ci Ñaaxarañ Loo. Ñaaxarañ Loo nee na man sekola, d'accord. Nee na man bu ma waxee rek dan maa sexal kaani, d'accord. Nee na moom faalewul ñi may sexal kaani, d'accord. Nee na moom ba mu ñëwee Valencia, Brescia, dama ko doon neexal naan ko yow da ngaa baax, dangaa lii, dangaa laa. Ñaa nit ku baax day wax dëgg. Ñaa man ñàkkuma fayda, du ma yow de. Ba nga ñëwee mënoon naa tim di la vidéo naan ñaa ngi nii yegsi na. Non, non, parce que appoo ma valeur, appoo ma gëdd ci biir réew mi. Plateforme boo yor, man double bi laa yore. Man àdduna laa. Yow sinam nga, man may àdduna. Moo tax ñàkk ma fayda bu may ñàkk fayda di la jege. Da ngaa gis man ma jege la, dugal naa ñëpp. Da ngaa gis ma naan Ñaaxarañ Loo ngi nii, doomu nday Waale nangam di la dugal, kenn gisu ko, parce que man ñàkkuma fayda. Jubóo bi xam nga nan la demee. Salimata Gueye moo ma woo. Salimata Gueye, jarbaatu Waly Seck, Amadee ngi toog, mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma yow ak ñaay yéen a bokk li ngeen bëgg, waru leen a xulloo wala leen a gis ci neneen. Comprendre nga? Noonu la affaire bi demee. Ma daal di jël Ñaaxarañ Loo. Ñaaxarañ Loo ku baax la. Loolu man maa ko, parce que ku baax la, du ko bon de, ku baax la. Man ba ñu ma Ñaaxarañ Loo, damaa bëgg Ñaaxarañ Loo mu am jom, am dignité. Bu ma sañoon ñaa mooy raw ci àdduna bi képp kuy sinap, parce que kuy ànd ak Waly, man yéene naa la lu baax, ndax Waly rek laa am ak Faramarin bi. Mais damaa bëgg ngay am dignité, am valeur, parce que doo dem def sa njombe boo ñëwee di battre ay Waly Seck. Affaire bi du xaalis. Man duma ci yéen ñi topp Waly Seck pour ay xaru tabaski de ak ay weccet yu mu leen di jox de, déedéet. Man ak Waly Seck damaa sincère ci moom, billahi wallahi. Affaire bi du xaalis de. Paren saa yi artiste bi day soxla boppam, mais yéen xamu leen loolu. Comprendre nga? Nekkul ne chaque jour da ngay lambar lambari kër Waly Seck, jaabante dem ak ñëw, dépasse nga jaabante, xaru tabaski, reer, ndékki, déedéet. Artiste bi paren saa yi day soxla boppam. Man duma saar boobu de, topp ma Waly Seck pour a xaalis wala dara. Dama koo bëgg mu sincère, mu nekk dëgg ci man. Ramdaan amul dara lu may wax ci Waly nit di ma woo naan ma ay ni nga waxee du noonu nanga, parce que lu ma wax dama ko maîtriser. Ramdaan boo leen fekkee ñu toog di réunion, aada mu nekk seen biir fa laay toog ba réunion bi jeex, kenn du ma ci jële, ndax man maay Ramdaan. Ramdaan mooy man. Moom gis na ma ak gis na ni ma mel ak gars yi, ak gis na sama dugg ak génn, gis na ma ni may duggalanteeg ñëpp, gis na loolu te xam na ne man Ramdaan, yaa ngi dégg, sama Ramdaan la. Mais dama bëgg nga am dignité, am valeur, nit ban laa yeb. Loolu la. Mais affaire bi du ay xaalis ak ay nang. Nit ku baax nga nag, borom xol bu rafet la. Barki Serigne Babacar Sy, nit kese la Ñaaxarañ Loo, billahi wallahi wa taalaahi. Mais dama bëgg nga am dignité, digne, am fulla. Ragal féete day xañu wërsëg. Man Waly Seck rek laa bëgg, du ma ci jóg. Waly rek moo ma ñor. Man Waly kese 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 moo ma ñor. Ku ma mën ku bu may wax ci moom sax xol laay waxee. Waly kooku man fii laa ko def. Awma lu ma lay yéene ci lu bon, mais dama bëgg nga digne, am dignité, am valeur sa bopp. Loolu la. Merci beaucoup.